Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi allazi bi nicmatihi tatimu salihat. Alhamdulillahi allazi hadana li hada wa ma kunna linahtadi lawla an hadana Allah. Summa salatu wassalaamu ala sayyidina Muhammadin habibil mahbubi shafi alali wa mufarrijil kurubi ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokku Diassigui TV yëpp, di sant bu baax ñi nga xamante ne ñooy teewlu émission bi, di leen wax ne nañ ci gën a bàyyi xel, duñ ci jëlee lu dul njëriñ ak dolleeku ci seen wàllu diine. Bi njëkk fi ñu yemoon ñu continuer ko, tey nag ñu ñëw ci buntab njàpp. Njàpp nag lu am solo la ci wàllu julli. Te Yàlla moom moo ko yaa ayyuha allazina amanu ida qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsaxu bi ruusikum wa arjulakum ila alkaabayni. Noonu la ñëwee ci Alquran, noonu la ko Yàlla waxee. Ñu loolu nag génnul faratay njàpp. Mooy yaa ayyuha allazina amanu ida qumtum ila faghsilu wujuhakum, dégg nga, na ngeen raxas seen kanam, wa aydikum ak seen loxo, wa arjulakum wa aydikum ilal marafiqi ba si takku jara wala conc ya, dégg nga, wamsaxu bi ruusikum, teen masa seen bopp ya, wa arjulakum ilal kaabayni ak seen tànk ya ba seen dojor ya. Dégg nga, ñun ñëw ci faratay njàpp, faraidul wudu yi. Mu ne faratay njàpp nag juróom-ñaar kese la. Bi njëkk bi mooy faw nga yéene. Yéene nag njàpp ñi ngi koy def si booy fi nga xamante ne boo demee bay raxas sa kanam, foofu nga yéenee sa njàpp, parce que dafa bokk si farata yi, te ku bàyyi farata moom sa njàpp yàqu na. Wa xaslul wajhi, raxas sa kanam moom moo si njëkk. Wa xaslul yadayni, raxas say ñaari loxo, ilal mirfaxayni ba si conc ya. Wa masqu raksi ak masa sa bopp. Wa xaslul rijlayni ak raxas say ñaari tànk, ilal kaabayni ba si takku jara yi. Wa dalku ak bomb, wal fawru ak gaaw. Kon yii ñoom ñooy faratay njàpp. Bu njëkk bi da ngay yéene booy raxas sa kanam. Wa xaslul yadayni, raxas say ñaari si loxo ba si conc. Wa masqu raksi ak masa sa bopp bi, loolu farata la si njàpp. Raxas bi ngay raxas say ñaari tànk yi farata la ba si takku ba si dojor yi, ak bomb bi ngay bomb booy jàpp, ak gaawantu bi ngay gaawantu tamit, loolu farata la. Muy juróom-ñaar yooyu. Ñu ñëw si sunna yi. Sunna yi njàpp nag, bi si njëkk mooy rasul yadayni ilal kuwayni, dégg nga, mooy raxas say ñaari loxo ba si conc ya, mooy commencé bi ngay commencé fii ba si conc yi, loolu si sunna yi la bokk. Inda shuru'i, si booy tàmbali. Wal madmadatu ak galaxndiku, wal istinsaaxu ak saraxndiku, wal istinsaaru ak fiiru, dégg nga, yi yëpp si sunna yi la bokk. Wa raddu masqi raksi ak delloo masa sa bopp bi, mooy boo defee nii delloo bi nga koy delloowaat, loolu sunna la. Wa masqul uzunayni ak masa say ñaari nopp, loolu sunna la. Beesal ndox bi, wa tajdidul maayi ak beesal ndox mi, lahuma nee leen, mooy ndox bi ngay defaat nii di ko defaat nii, bu kiwee nga beesalaat ndox bi ginnaaw boo raxasee bu si nekk ñetti yoon. Wa tartiibu ak toftale baynal faraidi si farata ya, toftale bi ngay toftale farata yi, loolu sunna la, dégg nga, mooy fu njëkk bi nga commencé jëm ba si kii bi. Waman nasiya, képp ku farte, fardan farata, min aadaihi si ay cëram, yaa ngi jàpp fàtte nga benn farata si yi nga xamante ne mooy juróom-ñaari farata yi nga xamante ne lim nañ ko Ci say cër. Fa in tazakkaruhu, bu ko fàttalikoo, bil qurbi, sag jege, faalahu, na ko def, wa ma baadahu, ak la sa gannaawam. Bu fekkee kanam la, da ngay commencé kanam ak la sa gannaaw kanam, dégg nga. Wa in taala, bu yàggee nag, mooy boo jàppee ba pare fàttaliku ne yow fàtte nga kanam te farata la, dégg nga, danga ngay ñëw raxasaal sa kanam ak la sa topp ak la sa ginnaaw kanam. Wa in taala, bu yàggee nag, ñu ne faalahu, na ko def, waxdahu, moom kese, waada, mu baamu, ma salla, la nga xamante ni julli woon na ko, qablahu, sa gannaawam, dégg nga. Bu boobaa dafay baamu lam julli woon sa gannaawam yépp, waaye da koy def moom rek. Wa in taraka, képp ku bàyyi, sunnatan, sunna, faalaha, na ko def, dégg nga. Bu fekkee da nga fàtte sunna si njàpp, mooy yi nga xamante ne moom lañ doon lim léegi, danga koy def moom kese. Wala yuidu, te du baamu, te doo dellu siwaat, doo baamu asalaata, julli ga. Waman nasiya, képp ku fàtte, lumaatan, déenéer, mooy weex-weex yi nga xamante ne léeg-léeg nga war fi nga war a ci tànk yi, léeg-léeg nga bàyyi sa côté boo xam ne kiiwul, dégg nga. Xasalaha, da koy raxas, waxdaha, moom kese, waaye bu koy raxas bi niyatin, dafay ànd ak yéenewaat. Wa in salla, képp ku julli, xabla zalika, si ginnaaw lii, aada, na baamu, dégg nga. Waman tazakkara, képp ku fàttaliku, almadmadata, galaxndiku, wala istinsaaqa, ak saraxndiku, dégg nga, baada an sara, ginnaaw bi mu paasee, fil wajhi, si kanam ga, dégg nga. Bu fekkee da nga fàtte galaxndiku ak saraxndiku, dégg nga, ginnaaw bi nga paasee sa kanam, fala yarji'u, doo dellusiwaat, dégg nga. Fekkee da nga fàtte kanam, sa gémmiñ, galaxndiku ak saraxndiku, ginnaaw bi nga raxasee sa kanam ba pare, dootoo dellusiwaat ci jàpp ji. Fala yarji'u, du dellusiwaat, ilayhima, si ñoom ñaar ñooñu, dégg nga. Waaye dina si dellusi bu jàpp boo matee. Bu la neexee da ngay galaxndiku waat, saraxndiku, parce que loolu sunna la, xatta yutimma wudu'ahu, dégg nga. Nga bàyyi ba sa njàpp jot, bu sa njàpp matee nga doog koy àggale. Noonu la ñu yamale ko foofu rek ba beneen yoon, incha Allah, ñu ñëw si ngëneel yi, incha Allah. Jërëjëf, marhaban bikum, kontaan nañ lool.